Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 25 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeeli weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru juin ci atum 2025. 25 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawara, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahuma inni a'uudu bika min adaabi nnaar wa a'uudu bika min adaabi alqabr. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi nnaar wa a'uudu bika min adaabi alqabr. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul kenn ku may nuyu lu dul ne sunu boroom dama delloo sama ruu ma fay ko am nuyoom. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min axadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h27, juróomi waxtu yu tegal 27. Tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal 36. Tàkkusaan 16h36, ñeenti waxtu yu tegal 36. Timis 19h38, juróom-ñaari waxtu yu tegal 38. Gee 20h49, juróom-ñetti waxtu yu tegal 49. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saloum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h42, juróom benn waxtu yi tegal 42, di so 19h34, juróom-ñaari waxtu yi tegal 34. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفاني.